Ku war a amoon ci lu toll ci 60 at. Jàngoro la joo xamante ne nii nag ci mala yi lay jógee dem ci biir nit ñi. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo duggoon ci gaalu ko Fass Boye gi te ñu leen di faj, ñenn ñi faatu nag ca diwaanu Cap-Vert, gouvernement bi dina leen jëli suba. Bëgg nag su lépp yembe ñu indi leen altine, muy néew yeeg ñi nekkoon hôpital yëpp. Médiateur de la République ni 100 boo jël 70 ya ci li muy jot ci ay kalaame ci coowal suuf lay laale. Niger, délégation CEDEAO ba daje na ak président militaire bi, moom mi nga xam ne moo nangu woon réew ma nag ci coup d'état. Daje na tamit ak président Bazoum mi nga xam ne moom la ñu ko jëlee ci moom. Xabaar yi ci mujj des na ci ànd ak yéen. Basket sport weekend moo ci gën a fees. Tournoi qualificatif Jeux olympiques yi, Sénégal dem na final ginnaaw bi mu dóoree Guinée 100 ci 60, di daje Cameroun suba ci final bi. Coupe de la Ligue léegi la jeex, Teungueth FC moom moo ko jël ndax dafa dóor Stade de Mbour 3 bal ci 0 ci tiro but. Temps réglementaire bi kenn dugalul woon sa morom dara. Muy li ci gën a fes nes gis ñu faram fàcce ko.
Makumba Bey.
Crimée Congo jàngoro la joo xamante ne nii ku mu dal da ngay nàcc. Loolee nag di loo xamante ne nii day jóge ci mala wàll ci nit. Am ku mu faat nag ku amoon lu toll ci 60 at, ma nga faatoo ca Foundiougne. Looloo tax nag ñi nga xam ni ñoo yor wàllu wéru yaram gi ni fi mu ne nii ñi fare ci càmm gi foog ñu waggaru bu baax a baax. Amila Kanfom, médecin chef district bu Foundiougne, lañ ciy déglu leeral yi mu ci dénk Aminata Goudiaby.
Dama bëggoon indi ay leeral par rapport ak cas fièvre hémorragique Congo Crimée bi ñu am au niveau du district sanitaire de Foundiougne. Ñi ngi jot information bi le 28 juillet 2023 aux environs de 18 heures. Léegi bi ñu jotee information bi, partagé nañ ko le même jour avec autorité administrative yi. En même temps partagé nañ ko avec yeneen secteurs yi nga xamante ne moom mooy hygiène ak élevage, parce que prise en charge bi c'est multisectoriel. Le 29 la ñu commencé investigation bi. Ñu ngi ko tàmbalee li nga xam ne mooy réunion de débriefing ak membre équipe cadre district Foundiougne yëpp ak équipe bu direction régionale de la santé de Fatick. Ñu leen di jaajëfal parce que c'était pas évident. Sur lendemain Tamxarit la woon, férié la woon, mais dañoo obligé arrêté week-end bi daal di ñëw jàppale ñu si. Kon ñu leen di jaajëfal. Bi ñu defee réunion de débriefing bi, après dem nañ nag fi nga xamante ne moom mooy kër ki nga xamante ne moo amoon fièvre hémorragique bi pour commencer li nga xamante ne moom mooy investigation yi. Finalement nag, malheureusement, malade bi dafa mujj décédé parce que dafa yéex a ñëw hôpital. Bi muy ñëw fekk na complication yi commencé installé wu, parce que toog na 8 jours après bi mu commencé am si yeeg yooyu noonu. Bi mu ñëwee hôpital, 4 jours la fa def. Après Yàlla mujj def li gën. Ñu ngi koy jaal famille yépp.
RFM, rajo askan wi.
Gouvernement bi dina yabal délégation mu dem ca Cap Vert suba ak jàmm nag lañ ko bëgg bu lépp yembe, ànd ak nag ñenn ci njabooti Fass Boye yi nga xamante ne ni ñoom ñoo ci faatule wala ñu am ci ay ñu nekk ci kër docteur. Loolee nag dañu bëgg buñ demee suba altine ak jàmm, incha Allah, ñu mën leen indi ñoom ñëpp. Ab avion bu armée bi nag la ñu bëgg a yóbbu, ni ñu ko defee woon ca Sénégalais ya tàggatémbe woon ca Daxla la ñu ko bëgg a defewaat suba ak jàmm ci ay xibaar yu ñu ci jot. Médiateur de la République moom nag mi ngi ñaawlu takkarnaase gi nga xam ne mbir mi takkarnaase na ko ak li ciy faatu ci ay ndaw ci réew mi. Jot na sëkk nag mu daal di dakk la wax te ñëpp ci war a dugal seen loxo. Ñu déglu Demba Kandji ci micro Salimata Aw.
Ku ne xam na ni tey jii nga bokk ci ak nga bañ ci bokk, laal na la. Nga gis doomu ko nga dendal mbaa sa doom tàgguwu la mbaa tàggu na la dugg ci gaal, Yàlla moom ko dootoo ko gis. Xam nga ñun dëj dafa am solo ci ñun, maanaam sàng néew bi, jullee ko, jébal ko suñu borom. Mais bu fekkee amoo ci lu dul ñu ne dem na ci géej ga, sa jooy du mës a fer. Loolu dañ ko xam, ñi ko famille yi di vivre di ko naqarlu, di leen massaw, te bëgg nag ñu xalaat ne ñu def loo xam ne dina deñ ci fii ci réew mi, fexe ba ndaw yi ñu mën leen fi dëkkal, na jëmbat fi yaakaar, ba yaakaar jooju ñu mën ci lekk ci meññeefam. La ñuy wuti fële xëy na yaakaar la, yaakaar jooju ñu fexe ba jëmbat ko fii ba mu am fi.
Moom Demba Kandji nag mi ngi yëkkati kàddu yooyu tey jii ci ndaje moo xam ni da ko woote woon doon waxtaane médiature lanu fay clamé. Mu ni lu ci ëpp 70% boo jël ci wàllu suuf suñuy xëccoo la nag, rawatina ci dëkki kaw yi. Loolu nag moom conférence bi mu ci amaloon moom ak ancien gouverneur yi tey jii la woon, ndaje moo xamante ne nii nag bëgg nañ ci sàkk pexe loolu mën a wàññeeku bu baax a baax bu munta jeex itam. Salimata Aw.
Lu jëm ci wàllum suuf bokk ci li gën a fës ci waxtaan yi diggante médiateur de la République ak association bi ëmb ñi fi nekkoon ay gouverneur de région. Bu ñu sukkandikoo ci Demba Kandji ni jafe-jafey suuf, 100 boo jël si la ñuy ñëw di leen ko ñaxtu, 70 yi wàllu woowu la.
Ndax boo déggee ñu naan foncier rural, bu njëkk dañ naan ki mag ci dëkk bi, ci mag ci kër gi mooy yore tool yi, mooy joxe tool yi di ko abale, ñu koy bay, ñu ciy dunde. Tool yooyu bu ñu ko jaayee ci jaay boo xam ne jaarul yoon, bu subaa ki daan kilif li taxanu kooku nekkoon kilifa dootu amati fondement, dafay nasax. Te loolu mooy tax famille yi suñuy valeur ñoo ngi koy perdre ci kaw suuf soo ñuy jaay te jaay bi jaarul yoon. Boo demee ci dëkk kaw bu nekk, yaa ngi fay gis ay tension te médiateur nga koy am.
Ndaje mi nag ñu dàq ko lu bari yoon ndax coronavirus bi fi amoon. Lu am solo la loolee di xalaatuk président association ancien gouverneur région yi. Ñuy sukkandikoo ci Souleymane Diène ni waxtaan dafa baax ci lu nekk.
En tout cas, association ancien gouverneur bi nga xam ne man maa ko jiite, nous sommes tout à fait disposés, dañuy taxaw jàppale le médiateur pour qu'ensemble ñu régler problème, parce que problème yi du problème mu médiateur rek, du problème mu ancien gouverneur, problème mu Sénégal yëpp la. Il faut que ñu waxtaan ci, il faut que ñu dimbalante, jàppalante pour mën a régler ces problèmes. Yooyu yëpp ay waxtaan la yoo xam ne suñ ci dëgëree dinañu am solution.
Daje bi nag am ngir lëkkaloo, weccoonte xalaat, wante itam gën a xelal médiateur ci fa mu nar a tegee tànkam, rawatina la mu nar a jukki teg ci loxoy autorité yi.
Ñu des ci wàllu yoon ak lijjanti ba tey, ndax Ismaïla Madior Fall moom jàpp na ni nag jokk nga xam ne avocat Ousmane Sonko jokk nañ ko ca Haut Commissariat des Nations Unies ngir clamé ji fa, lu yoon nangu la nag, ndax ëtt la boo xamante ne nii looloo tax ñu daal di koy samp. Moom nag mu daal di jàpp ni waaye bu fekkee xas Sénégal ak ŋàññ ko nag ci àqi doomu aadama ni mu koy toppatoo, du doon loo xamante ne nii nag lu ñuy mën a nangu la, ndax Sénégal àddina bépp wege na ko. Ngagne Demba Touré mi daw te bokk ci justice bi, doon nag ab greffier, dugg Mali nag ni fit naa tax mu daw. Moom itam nee na jël nañ ci acte, maanaam daal dégg nañ ko ni pat. Ñu déglu ko moom Ismaïla Madior Fall ci micro Ndeye Mati Dieng.
Moom yoon la fu nekk nii, ku mu neex rek, avocat bu mu neex nga dem benn comité ONU ne leen: "Man de dama bëgg ngeen recevoir ñu." Suñ la recevoir nga wax li nga xamante ne moom nga bëgg a wax. Loolu amul solo. Li gën a am solo mooy comité ONU boobu ngay wax. Démb ak tey Sénégal dafa nekkoon di présenter benn rapport. Rapport boobu nag dafa aju woon ci wàllu torture, aju ci wàllu discrimination raciale. Te Sénégal bi mu présenté rapport am, délégation bi ak laaj yi ñu ko fa laaj ak tontu yi ñu fa tontu am na solo boo xamante ni comité ONU bi ci boppam félicité nañu Sénégal. Loolu moo am solo. Waaye nag ku mu neex nag, soo amee ay avocat, mun nañoo dem foofu ñu recevoir leen, ñuy wax fa la leen neex. Non, réaction mooy dañ ko seetlu rek comme ñëpp ne dem na Mali.
Léegi lan mooy ëllëgam?
Ëllëgam mooy saa yu ko neexee mu dellu si waat, yaakaar na. Non, xam nga liñ ci war a leeral, soo leen seetloo administration pénitentiaire bi nga xamante ne moo yore kaso yi, def nañ ci communiqué. Lu ñu wax ci communiqué bi mooy dañ ne dafa perdre connaissance, ñu yóbbu ko réanimation, Yàlla may na ko tawféex. Te hôpital bi dinañu ne dañ leen ne képp kuñ fa indi te mu nekk ci kaso bi feebar, dañu ne hôpital bi na ko faj ba nga xamante ni Yàlla dina ko mayaat tawféex.
Mujj nag Ousmane Sonko la ñeel, muy li ko daloon foofee kon ba ñu yóbbu ko réanimation ci kaso bi nga xam ne jamono ji mi ngi ci. Moom Ismaïla Madior Fall nag, kaddu yi mi ngi ko yëkkati ci ndaje mi nga xam ni waa UMS, Union des magistrats sénégalais, ñoo ci doon yeesal seen bureau. Waaye yeesal ga nag, président ba lañ reconduiraat di Chimère Diouf. Moom nag ki mu doon xëccool da ko rawee lu bëree bëri, ndax 215 nit ñoom ñoo ko woteel, 51 daal di woteel ki nga xam ne nag moom la doon xëccal ci wàllu jongante boobu. 9 minute gannaaw 9 waxtu fu mu mën a doon ci biir réew mi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Fitna ji juddu ci wàllu politique moo tax Conseil national de la jeunesse di ko ñaawlu, ni nag moom dina jóg ba loolu mën a dakk. Ñoom ñi nga xam ne nag profité nañ ci nag ngir daal di ñaawlu bu baax a baax niñ leen beddee nag ci barab yi nga xam ni fa la ñuy jëlee dogal yi. Ca Mbirkilaan ak ca Mbirkilaan ci région bu Kaffrine, 40 ndaw nag lañu fa formé ci engagement citoyen, maanaam nag xeex ndax intérêt général ci collectivité yi nga xamante ne nii mooy kon dëkk yi nga xamante ni fa la ñu fare. Ndey aw bee ci leeral yi.
Gën a ñoŋal xam-xamu lu daal di toll 40 ndaw yu fare ci département bu Birkelane ngir ñu gën a dugal seen loxo ci fépp fi nga xamante ni ñu ngi fay jël ay décision, rawatina ci langue politique bi, nekk mbébétu Conseil national de la jeunesse bu Sénégal. Khadim Diop moom mooy njiit li.
Danoo def bon constat mooy que ni tey jii ci fi nga xamante ni moom la ñuy nasaka noccee, muy ci municipalité yi, muy ci conseil départemental yi, muy ci Assemblée nationale, muy ci Haut Conseil des collectivités territoriales, muy ci gouvernement bi, foofu jeunes yi amuñu fa baat bu doy.
Ci Académie de la jeunesse bi nag, ñu jàpp ni ñeenti ponk rek moom moo daal di nekk jafe-jafe ndaw ñi.
Jeune bi tey am na at yoo xamante tey su ko amul du mën a participer ci élection yi. Mooy caution bu cher bi nga xamante ni tey jii pour que nga dem élection municipale, départementale, législative ak présidentielle, jeunesse bi ak seen niveau de vie tey jii mënuñoo am tey xaalis ba ci war pour mën a participer ci li nga xamante mooy élection. Loolu du yoon.
Conseil national de la jeunesse di ñaawlu itam violence bi nga xamante ni ñoo ngi koy nemmeeku bu baax ci langue politique bi.
Dun rafetlu wunu violence bi nga xam ne tey am nañ Sénégal. Pourquoi? Parce que tey lépp loo xamante ni tey infrastructure la bu état moom wala bien boo xamante ni privé moo ko moom, ñun jeunes yi dañ ko war a protéger, waruñu ko. Mais aussi tamit sensibiliser ñi nga xam ne ñoo bokk ci organisation de jeunes ñu xeex li nga xamante ni mooy violence.
Ginnaaw bile formation, njiitu ndaw yi ne dinañ gën a dëggal seen bopp, waaye itam xam-xam bi nga xamante ni jëlee nañ ko fi dinañ ko séddoo ak ñeneen ñi nga xamante ni daldi wu ñuy fekkee bile session.
Sénégal tey ñin lañ yaakaar pour ñu tabax.
Kaffrine, Ndeye Awa Bey, rajo Futurs Médias.
Ay jigéen ñi APR yu nekkee ca Jaxaay di sàkku nag ñu àggale liggéeyub district sanitaire ba nga xam ne moom la ñuy liggéey foofee. 2008 ba léegi nee nañu mënuñoo fexe ba gis mu daal di yegg. Ñu bëgg nag ay financement, ñoom itam ñu daal leen koy baaxee, ñu mën a dëbbal dëbbalal seen bopp ba mën cee génn ak jamono ji ni mu mel fi mu ne nii. Ñoom ñooñu nag di jigéen ñoo xam ne ci APR la ñu bokk, nekk ca Jaxaay, amaloon am ndaje doon ci janoo ak taskatu xibaar yi. Dañ ciy déglu Ndeye Caba Diop ci micro Aminata Ba.
Hôpital bi nga xam ne bañ fi nekkee ba tey 2008 ba léegi hôpital baa ngi fi. Puusul paasul. Bëgg nañ président gestu ko. Ku fi feebar ñu ngi lay yónnee, ñu di la yóbbu Kër Massar mbaa ñu yóbbu Youssou Mbargane, te ñu am poste de santé bu mag boo xam ne rek Jaxaay yëpp mën nañ see faj, ñu dul Jaxaay sax mën nañ see gis seen bopp. Kon dañuy ñaan président Macky Sall mu gestu waa Jaxaay, gestu suñu coordinateur bi ak ñi nga xam ne ñoom la àndal. Tey jii ñu ngi dégg nomination bu dee mi ngi am, mais amul benn nomination boo xam ne dugg na Jaxaay. Chargé de mission yi amul kenn ku dëkk Jaxaay ko am chargé de mission. Boo feebaree da ngay am problème, ndax hôpital bi lañ am parewul. Ku feebar bala ngay am oto pour génn fii da ngay am problème. Di nga dem tali bi baaxul, day am ndox, ah di ngay ñëw jaar nga si loolu la ñuy dund. Kon bëgg nañ président mu taxaw jàppale ñu, eggali ñu suñu hôpital bii. Ñu ngi koy ñaan mu jàppale ñu te eggali suñu hôpital bi, te jàppale ñu suñu coordinateur bi nga xam ne moom lañ am. Financement yi yëpp dañ ko wax ba sonn, wax nañ financement lu ne wax nañ ko, mais waa Jaxaay daal président da leen a faat. Bëgg nañu président gestu leen.
Mbaye Diaw.
RFM bitim réew.
Bitim réew, li ci ëpp doole ba léegi di Niger ak nu CEDEAO di def ak ñoom ci cong mi ñuy waaj. Biig neewoon nañ jàpp nañ bis boo xam ne dañ koy nëbb ci seen biir, bu ñee lànkee ñu bett leen dal ci seen kaw. Tey jii nag am na seen délégation boo xamante ne nii dem na fa ba gisee ak ki nangu nguur gi ak ki ñu ko nangoo ci moom, muy président Bazoum. Mouhamed Diop.
Délégation bu CEDEAO am na jéego boo xam ne def nañ ko tey ca Niger. Gis nañ ki nga xamee ne moo fa nekkoon président di Mohamed Bazoum ci këram bi nga xamee ne moo nekk ci Niamey. Loolee nag ci teewaayu premier ministre bi nga xamee ne junte bi, maanaam militaire yi, ñoom ñoo ko fa nommé, ak keneen koo xam ne moo ngi bokk ci junte boobee ci boppam. Délégation bu CEDEAO 10 minute dong la amoon ngir gis ki nga xamee ne mooy Mohamed Bazoum, xool tamit conditions yi nga xamee ne moom la nekkee foofee gannaaw biñ ko wàccee 26 fan ci weeru juillet bii ñu weesu ba léegi.
Muy ay conditions yoo xam ne day gën a jéggi dayo bés bu jot. Beneen avancée boo xam ne nemmeeku nañ ko ci dossier bu Niger bi mooy audience bi nga xamee ne général bu junte bi di général Tiani jox na ko waa CEDEAO, muy gisee boo xam ne mooy gulet gannaaw bi nga xamee ne coup d'état bi am na ba léegi. Ñu fàttaliku ne bi nga xamee ne CEDEAO demoon na ci Niger fan yee ñu weesu, jotuñu woon sax génn ci aéroport bi muy bi saa yu leen njiital CEDEAO yi joxe li nga xamee ne mooy ndigal.
Loolu nag di tolluwaay ba foofee am lu toll ci 11 ci réew yu nekk Afrique soowu jant yoo xam ne ñoom noppi nañoo bokk ci cong moomu ngir nag teggi ki nga xam ne nag moo foqar ci nguur ga foofee ca Niger. 20 minute gannaaw 9 waxtu, ma fàttali li ci gënoon a fes.
Makumba Bey.
Jàngoroy Crimée Congo am na ku mu faat ca Foundiougne, ku tolloon ci 60 at, muy wopp joo xamante ne nii nag ci mala yi lay jógee di dem ci nit ñi. Ñi duggoon ci gaaluk Fass Boye gi, gouvernement bi fas na leen yéene jëli suba ak jàmm. Bu lépp yembee, altine la ñuy ñibbisi fii, muy ñi faatu ak ñi nga xam ne dañ leen di faj jamono ji. Médiateur de la République di 70 % ci li fa nekk ci ay jàmbat yu ñu koy clamé, coow la loo xamante ne nii ci coowal xëccoo suuf la. Niger, délégation CEDEAO bi daje na ak président militaire bi. Nangu nañu nag ñoom ñi nangu woon kon réew mi, toog nañu ak président Bazoum tamit ci aw waxtaan woo xamante ne nii diir bu gàtt la nag. Léegi léegi sport weekend, Mamadou Omar Ba, li ci gën a fees dina ci bokk kon basket bi, Sénégal mi qualifié ci final bi, tournoi bi nga xam ne ci la ñuy qualifié Jeux olympiques, mu door Guinée 100 ci 60.